Aujourd'hui, nous sommes au poste de santé de Ngaye Diagne, communément appelé hôpital Diédhiou. Waaw, tey moom ñoo ñëw pour xool ci ICP bi nekk fii, moom mu wax ñu yan mesures préventives lañ mën a jël ak moom yan activité la mené durant période Covid 19 bi. Donc sans plus tarder, dañ dugg ci biir xool ko.
Maaleykum waa Ngaye Mékhé, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal. Man la madame Ndione Dieynaba Dione, ICP poste de santé de Ngaye Diagne, district bu Mékhé. Sëñ bi, boo ñu laajee ci corona, dinañ sawar trop pour tontu ci, ndax dès le début formé woon nañ suñu acteurs communautaires yi ci li nga xam ne moom mooy feebar bi. Commencé woon nañ sax di def ay sensibilisation, mais bi ñu commencé di am ay cas communautaire, ci lañ leen wax comme ñu arrêté sensibilisation yi ci kër yi, di bàyyi porte à porte yi. Mais n'empêche, ñu ngi continuer sensibilisation yi ci biir kër yi, ci poste bi, parce que bu ñu amee ay groupe de 10 personnes wala lu ko dépassé tuuti, dañuy def foofu benn causerie, di def tamit à notre niveau ay entretien individuel ak malade yi à chaque fois. Loolu ay activité la yoo xam ne jotoon nañ ko fi def ba pas récemment sax. Aussi dem nañ seeti ñi nga xam ne ñoom ñooy borom dëkk yi, dem seeti imam yi, am ak ñoom waxtaan, comme ça ñoom tamit ak père de famille yi nga xam ne am nañ baat ci seen kër yi, comme ça ñu jàppale ñu ci lii nga xam ne moom mooy transmission communautaire bi. Ndax naam, kër goo dugg di nga fa fekk kit lavage des mains, ñi ngi raxasu, ñi ngi diwoo alcogel, mais ba tey ndaje yi dañoo gis ne ñu ngi continuer di am, te loolu moom la ñuy xeex, bëgg ñu jële ko fi, comme ça tam Yàlla jàppale ñu, ñu mën a fi jële li nga xam ne moom mooy feebar bi. Imaam yi, ñu ngi leen di ñaan tamit ñu jël si imaam yi, sàkku tamit ci ñoom ay ñaan, ndax feebar bi, waa kër docteur di joxe ay recommandation, ñoom aussi ñuy ñaan Yàlla mën na def ñu Yàlla def ci jàmm. Loolu moo taxoon ñu wàcc, même borom kër yi gis nañ leen, comme ça aussi ñu mën a wax ak njaboot gi, ndax ñu mën a wàññi ndaje yi, bàyyi li nga xam ne moom mooy du farata te def li nga xam ne moom mooy farata. Naam, confinement général mënagul a nekk, parce que am na ñoo xam ne bu ñu génnee dañuy ci lañuy wut li nga xam ne moom la ñuy suturloo das tuut. Donc kooku boo ko téyee te joxoo ko lu mu suturloo aussi dafay metti. Loolu moo tax confinement général bi mënaguñu koo wax. Donc li nga xam ne daal farata la, ñu def ko, li nga xam ne du farata aussi, buñ ko mënee bàyyi, ñu bàyyi ko. Di ñaan ñëpp, di ñaax ñëpp aussi à ce que, ndax xeex bi combat la boo xam ne ñëpp ko war a mëne, ñëpp ko bokk, ñun ñëpp ñu bokk ko xeex, ku nekk bay ci sawaar, bu ko defee Yàlla dema defal ñu ci jàmm. Wasalaam.
Pour benn information bañ leen rëcc ci Ngaye, abonné leen suñu chaîne YouTube NTV Sénégal, baña fàtte activé cloche bi pour mëna jot notification yi.